La ilaha illallah. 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 La ilaha illallah.
Jëfal bu baax ni leen ko waxee woon léegi rek, fépp foo xamante ni ña àndoon ak Cheikh Ibrahima Fall jamono yi muy nekk Thiès, wala àndoon nañu ñoom feneen ñëw fii Thiès, wala it ñu fekk ko Thiès, incha Allah dañ fa dem wan leen la nga xamante ni mooy seenub liggéey lu jëm ci gàmm gi, waaye gën leen a leeral seenub diggante ak ki nga xamante ni mooy Cheikh Ibrahima Fall. Loolu moo ñu indi nag fii nga xamante ne ni mooy kër sëñ Abdoulaye Yakhine. Ñu fekk fi ki nga xamante ni mooy soxna Saybatu di xalifaam, fas yéene séq ak moom li nga xamante ni mooy waxtaan, ànd ak ki nga xamante ni mooy sëñ Abdoulaye Ndaw, waaye ak koo xamante ni nag boole nañu ak moom ku yor kàddu kër gi, ñu indil ñu ay leeral si jëmm jooju nga xamante ni sëñ Moussa Ka wax na ni si marché Cheikh Ibrahima Fall na ko yaa tax ba Abdoulaye Yakhine làmmi ndigal far na ko upp la gaa yi xiiroo moo ko xab tabax nay kër di joxe. Loolu la leen fas yéene wan. Dañ leen bàyyi sëñ Ablaye ñu daal di tàbbi ci kër gi mu waxtaan ak soxna si, incha Allah sëñ Ablaye. Waaye képp kum la boole rek ci liggéey bi ngir nit ñi gën a xam kan mooy Cheikh Ibra Fall ak ñam àndaloon fii Thiès, incha Allah ñu wan leen ko. Jaa ngeen jëf. Kon bisimilah sëñ Ablaye.
Ni ngeen ko gisee rek, ñoo ngi fii ci pencum sëñ Ablaye Yakhine, fekk fii ki nga xam ne mooy xalifaam di soxna Saybata, mu boole ñoo ki nga xam ne moo ko yoral kàddu gi ngir mu yëkkati ñu tuuti rek ay kàddu yu jëm ci jëmm jooju nga xam ne maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridina moo ko defar fii ci Thiès, comme niñ koy wëree ci mboole buntu kër yi ci gàmmu gi, nan lañ doon dundalee gàmmu ak kan mooy Sëñ Ablaye Yakhine, ak lan lañ ñu mën a wax tuuti rek ci ay jëfam ak li nga xamante ni tax na tey ñëpp dëgmal si ko muy Yakhine ji.
Ñëw ngeen si nag barab bu mucc ayib, barab boo xam ni wàccuwaayam Yàlla suñu borom subhaanahu wa taala, wàccuwaayam si lislaam ak si yoonu murit nekk na lu màgg lool, ndax jëmm ji fi nekk di Mouhamadou Abdoulahi li Yaqinul Mubarak. May faral di wax ni li yoonu murit di yaatu yaatu, ku mel ni sëriñ bi ak Cheikh Ibra gis nañu loolu ñu tuddee seeni askan, waaye yoonu murit tam gis na loolu ñu tuddee seeni waajur. Bu sama borom dogalee nag ba nga ñëw si jëmm ju tedd ji, doo gis ay waajuram, doo gis mbokkam. Waxoon na ba keroog àdduna ji tukki du yàgg yàgg yàgg, nee na ba kenn ñëw fii wax ni man ak moom ñoo bokk. Waaw, daal ni Abdou faqat. Waaye su fekkoon dafa yemoon si loolu nag, kon dina ub bopp yu bëri. Si la leeral ni mi ngi bàyyi ko si sayir fu ñuy wax Ardul Ijaaz. Ardul Ijaaz tey soo ko doon natt mooy fii tey Arabie Saoudite, mooy lépp lu ëmb Makkatal Mukarrama ak Madinatul Munawwaratu. Jëmm ju tedd ji foofu la fekk baax. Si atum 1880 si la gën a jamono, si kanamu waajuram yu tedd ya di Abdullahi Chérif mooy waajuram bu góor, ak soxna Aminatu Zaqara mooy waajuram bu jigéen. Bi sa borom dafee mu gën a jamono nag, turu Muhammadu la indi. Kon mooy wundu turam boobu ñu naan Muhammadu Abdullahi, Muhammadu Ibnu Abdullahi. Gàmm gii nag da ci daan def lu nekk, xeetu berne bu nekk daan na ko ci def. Waaye su guddi gàmm musa dem ba sori, day génn daan ni sant Yàlla war na leen yéen ñi ànd ak man, sant Yàlla war na leen yéen ñi ànd ak man. Waaw, kon nag yàlla nañ ko sama borom fayal bu baax. Kon di woo ñëpp nag si bis bu tedd bii nga xam ni incha Allah dafa xat, waaye bu ñu Yàlla demee ba yóbbuñu si lii lépp dinañ ko saraa ba ñu gën a xam dëgg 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 kan mooy Seydina Ibrahim, kan mooy Mouhamadou Abdoulahi al Yaqin, kan mooy Cheikhul Khadim.
Dundal gi nga xam ne doon na ko dundal gàmm fii ci Thiès ak ni mu doon dundalee gàmm, ndax gis nañ say discours yu kii yu bëree ba ngay def ngay firi jës bu ci bisu gàmm dañ koy bàyyi xel. Waaw.
Sama borom moo yónnee ci man ndaw. Ndaw dikk na ma sa borom ne del jàng jës bu. Waaw, sa borom ne del jàng jës bu, moo tax ma di ko jàng.
Nu mu daan dundalee gàmm gi?
Nu ngi koy nuyu, lépp lu mu mën def ko, day def lu mu man ak lu mu mënut, lépp la yéene rek, lépp la ñu daan def, lépp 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 rek.
Baatu laa ilaaha illallaah Muhammadu Rasulullaah daal moom lañ koy fanaane. Waaw, bende. Waaw, lu ñu man ci lu baax def ko.
Kon mbokk yi, ñoo ni ngeen ko gisee rek, ñoo ngi fii ci kër Soxna Saybata moom Serigne Abdoulaye Yakhine, ànd ak mbooleem équipe bi ngir ñëw fii ni ñuy dundalee gàmm gi ci mbooleem buntu kër yi mag ñi nga xam ne ñoo àndoon ak maam Cheikh Ibrahima Fall.